Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërë ngeen jëf. Salaatu ak salaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkee mbooloo mi ci baatu alhamdu mutlaqan bi zaatil baari. Suma salaamuna ala almuxtaari bashiril wujudi markasil asraari sirri suuni majmail anwaar xaqa qadrihi miqdaar azim. Alhamdulillahi alqudusi fi ghaybil hahuti almutajalli bil asma'i wassifaati fi hadratil lahuti alma'budi fi alamil jabaruti wal malakuti wan nasuti. Wasalaatu wasalaamu ala man inbasatat fi haazihil maratib al-khams wa ala kulli man amana bihi min al-jinni wal ins. Wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazal. Ahlan bi mihraabil wujuud, ahlan bihi aynu shuhuud, ahlan bi salikal waduud wa naasibi munasir. Ataytu li baytillah wal biiri wassafa li asha wa qasdi an ara manzilan nasar nasar rabbi li ñu bayal mala bi may xajji hiina nasara sara Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin. Ñun ñëpp arajna biha wal fadlu lil mutaqaddim. Kon mbokk yi ci lislaam, ci liimaan, ci lixsaan, waaye ci lixsaan lixsaan, ñu ngi nuyu mboolem waa leen ndokkeel yëpp, di am mbégte di ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass al-Kawlaxi. Taar bi yëpp taarab Cheikh al Islam, ndax moo woote taar boo xam ne ñu ñi ñëpp ñu uy ji ko, fekk taar bi yëpp moom li taaru yëpp mu soppatu taalib bi. Taar mooy lan? Mooy xam Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moo bind mi naa fu ne mooy moom, te amul ku gën ci melo lu dul njëriñ. Njëriñ bi ci ëpp doole mooy jox ko nit ki ne ko ha anta wa rabbuka, yaa ngi sa borom. Njëriñ boo ma jox borom bii du dëgg. Njëriñ mooy doon Yàlla subhanahu wa taala. Cheikh Ibrahim nag tagg na yonent Yàlla Muhammad dayo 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 tagg. Nee na ta'akhkhara ba'du rusuli wa huwa muqaddamun fa dibbin bi dibbin xayral xalq wal lii.
Usni wa huwa muqaddam
fa dibbin bi dibbin.
Ne bii moo fi man xalaat ne ñii moo fi man xal bi ne ñii bàyyi man nga ne muy si ma ne bàyyi bind bàyyi ma ne jara xalamul axla jara mooy daw na xalamul axla mooy big ba ngand bu koy bi hukmi li xaakimi ci àtte ba ay àtte ci bi àndee nag mooy Cheikh Ibrahim al muhalla baatu muhalla mooy ki gën a koy bàyyi ne maa gën a koy ñàkk rab kullu ku mu neex ku naqee man bàyyi maa raw. Bii bàyyi ñëwee ci àddina bii dafa samp dëkk wala ay dëkk yu bari bàyyi fekk na yonent yi woote ba dem bu Yàlla woote ba dem bàyyi loolu ñëw andi loo xam ne mooy natt yëpp te mooy ci Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi bind ca xalimaam ne mboolem mboolu xëy bu yàq ñu nga wax turam ñu ko bàyyi bindal lu wax mu ne waqatama fati waqatama fati waqatama fati ma wax ana jamiu rijaalu xëy bi taxta qadaa'i. Gis nga rijaalu xëy bi boo ci génn yaa ngi ci génn ñëpp dañu bokk. Sëriñ ba nga yaakaar ne xam na bàyyi na mu jor ate bàyyi bind nee na ba baa xattoon fi sharqi wal xarbi fopp fa dëkk fuy jëm lu tax bàyyi ma ñu degee penku ak sow dagg ay mandi dañuy loo di màkk man may sama xet gi gaay la mën leen dëkk màkk mboolem ku dem màkk ak foo mën a bokk ak foo mën a jigéen bàyyi na laaw nee na xetal gi moo la xeeñ muy wuti màkk te la ñuy wax noonu yow jëmale yaa ngi Sénégal toog moo tax ma ne wali laa pourquoi pas wali laa mooy pourquoi pas waaye ni yow ma ay ni Muhammad sara sirruhu fi xëykil waruwaay kii mooy Cheikh Islam. Gis nga mboolem penku ak sow yi ñan la penk yi mooy yonent yi seen iman mooy dal Muhammad sow mooy wal Yàlla yi seen iman mooy Cheikh Tidiane. Ñaari imaam yi boo leen baree boo leen boolee ka leen téye ci lépp nañu ci benn gasu bu muy Cheikh Ibrahim moo tax ma ne kullu faalin saar nañ min bihaali ulama kullu sirrin madduhu sirru Tijaan. Alquran daaw ñu dem salam ne ko démb alquran démb ba muy métti dëgg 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 Yàlla wàcc ñu aaya di wàcc dëgg ñu taral sax nekk ñu du muñal jamono ngi ñëw yaay doon ci sama gis wa awrasakum arduhum wa diyaarahum wa amwaalahum waaye wa ardan lam tatawuha. Léegi nag lan mooy ardan lam tatawuha? Mooy Sénégal. Sénégal fi daal moom mosu ko tànk tey dëgg tànk wala naa pourquoi pas waxee ni yow ay maamu kon dëgg ko tànk tey lii mooy wax ardan lam tatawuha. Te ku xool Màkka tey ak la Yàlla woon démb yow ki koy wax tey ci tuut xaral nañ ay nitam xaral ko ci boppam waaye tey Màkka ngay dund ci dara ñu jëm seen si noonee Màkka mel nag nañ gëm ñun ñii Sénégal gii dana ko mel ndaxte fee Sénégal gii kat nee na man ak borom Màkka yi ndimbali am dem ci as Yàlla amul dara bàyyi bi ne mën a fat ahbabtukum hatta arani tubu wa rabbi la makaana wala waxta faleen bàyyi ma ne fa jawatu taha ahmala badi nasi wa jawru shibri wa jawru bayta falee mu ne déedéet fa dali muhayyahu xabani misaluhu wa man naala sirral Mustafa akasana sant Kon ñaar ñi Yàlla ànd ñaar. Bàyyi yonent Yàlla moo sallam xam nga ñu mel mun mu ne guddeeg bëccëg, bëccëg bu ñëwee far guddi, guddi bu ñëwee far bëccëg, bu sama taxawee bàyyi effacé, bu bàyyi taxawee guddi effacé, te nga bàyyi taxaw, te bàyyi taxaw pour am na ko effacé ci ñoom ñaar. Waaye nag kay effacé tamit nekk may màgg màgg ba nekk moom. Gis nga ki feeñ màgg ak ki feeñ Fass ak ki feeñ Sénégal benn jëmm la. Ka feeñ màgg mooy yàllay xale yi, borom fas mooy yàllay waxambaane yi, kii mooy yàllay mag ñi. Béy bi naas may bi naas yi lay naas jàng mooy ci amul rek war a loolu. Béy bi naas yàllay xale yi mooy dafa ñëw fekk xale yi def ay Yàlla di jaam ay xërëm, di jaam ay ndox di ko lekk ba pare di ko jaam. Ñu ay xale lañ mu ne wax laa ilaaha illa ku ko war nga texe. Man qaala laa ilaaha illa daxala janna. Bi gaa demee ba miir ba xam ne léegi nag lii ne leer na, léegi waxoon ñu gën mooy Cheikh Tidiane ne gaa yi traité bi mooy ñu tànn ba jàpp tariqa Tidiane ne fa bii ci tariqa xaj ni Ahmadu Bamba amma tariqa xayri laa attal na fa te kon daa toog aljanna kulluha wa waaliduha fi ilmin muwali.
فلي في طريق الخير أحمد منهج، أما طريق الخير لا
Léegi yar na xale yi ki yar waxambaane yi, léegi mag ñi ci des bàyyi ñëw ne moo wal ummatu xas fii mu naa sox bi laa ba tey. Kon mag ñi bàyyi mooy yar moo tax taaliba yi ay mag lañ, amul xale, amul xale, bàyyi amul xale. Ndax ñun sax ne ko laaj lu gën a baax mu ne xale buy mag mag moo gën lépp. Li gën a yées ci la ànd mooy lan? Mooy mag muy ndaw ndawlu. Ñu ne bàyyi luy mag luy xale buy mag maglu ak luy mag muy ndaw ndawlu mooy xale boo xam ne jël tarbiya ci Cheikh Ibrahim. Xale bu am 15 ans, 20 ans, 25 ans di sikkar di sikkar xëy na laa depuis bi xëcc ko mu jël aan mu laan boobu xale mag na, xale baa ngay mag mag ana rasul ana baa ngay jeex bërëb ni sax bi xale mag. Xale boobu nag ba nekk mag moo taxoon xale moo attan atte ba sharia ak buur ba ak Yusufa ba atte ba amee la xew ca xew-xew ba koo atte mooy xale ba. Xale moo mooy xale Cheikh Ibrahim yi la ñu xale yu doon yi nga xam ne ñu ngi téeméer nekk 1 mètre 50 lakk 30 ans fekk ñun ñëpp ñu àtte borom subhanahu wa taala. Borom subhanahu wa taala indi benn aaya teg ko ne Yàlla mu ne waxoo maakum ayna maa kuntum, fi ngeen jëm Yàlla maa ngi dëkk yéen. Bàyyi indi ay bi mu tagis lu ko mus def moo tax bàyyi ku kuy di alxam muy ko rek noppal. Bàyyi indi aaya bi ne am na ko ànd Yàlla, Yàlla ànd ak moom, am na ko ànd Yàlla, Yàlla ànd ak moom, am ko na ànd Yàlla, Yàlla ànd ak moom ci benn aaya. Mu ne gàlla mu ne kii jël tarbiya dem dellusiwaat de boolee fan al baqa bàyyi mu ne kii dafa ànd Yàlla, Yàlla ànd moom. Mais ki jël tarbiya jeex takk ci Yàlla jaaxal fa ndaw jeex ba em fa ànd ak Yàlla moo Yàlla ànd moom. Ma Yàlla moo tur mën a alay fan weer fa kon Yàlla ànd moom ban ko weer. Kii nag neen lan borom yi Yàlla kenn du ko gis. Loo nekk nekk mag xale, loo nekk nekk mag laa wax, loo nekk nekk sëriñ naan lan borom yi Yàlla kenn du ko gis ma ne xale. Moo tax borom xam ne war lan bu dakkee du saxal man ah kay man kay daa bay bu dakkee day saxal, lan bu dakkee day saxal. Waaw waaw. Te borom xam ne ñëpp ñu demoon ci arab yi war lan bu dakkee du saxal, ah kay lan bu dakkee day saxal. Ma joxe preuve ci loolu. Lan tanaalul birra, da ngeen am mbaax bu soxla lu ñaaw luy jàng comme ñeem suufa mu ne xataa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Moussa oo gaay yi Yàlla na ko gaay yi ne ko Moussa lan ñu la nag duñ la gëm comme Moussa doon tali xataa ndax la mu joxe. Moo tax alquran bu indee lan day dàq day saxal. Moo tax Moussa ba muy gis Yàlla, Yàlla ko lan taraani te li bala leen taraani wala ma jaw Moussa li muy xaatima bi Moussa ñëwee ci ñeega Yàlla yi bala ngeen ne tara lii ñeega Yàlla yi gaay yi lii miixaatinaa miixa Yàlla yi lan la muy miixa Yàlla yi foofu question la bu ñëpp.
Moussa romb beneen néeg romb beneen tax ba 3 semaines pour quatrième. Yàlla ko unzur ilal jabal. Foo ko firi ayam unzur ilal jabali fa istaqarra makanahu fa shafa radi falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali wa xarra Muusaa sa'iqan falammaa afaaqa. Ñu ne Moussa xam na 40 ans. 40 ans kay la Moussa war a gëm. Kay bi jàll 40 ans ngay gëm. Benn année mooy ëwul Yàlla ba. 10 ans yi, 40 ans yi, 10 ans yi mooy ëwul, 10 ans aaxir, 10 ans zahir, 10 ans baatin mooy 40 ans. Wala 40 jours dootoo baax. Wala 4 minutes dootoo baax. Quatre minutes. Kan digal xam ay subhanahu wa taala. Moussa dem ba ca takk ja ne falammaa afaaqa. Ba Moussa tibbee lu wax. Qaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'miniin. Léegi question baa ngi ba tey. Lu tax Moussa wa ana awwalul mu'miniin? Te Moussa nabi la, Moussa la mu ci mën a si rasul. Lu war a wax wa ana awwalul Muslim, pourquoi mu ne Moussa wa ana awwalul mu'miniin? Question la pour jàngale ba wa ana awwalul mu'miniin la Moussa waxoon mu'min. Te Ibrahima gëmal Yàlla xala, Daawuda nag, Suleymaan nag, Ayoba nag, Yaxya nag, Yaquba nag, te Moussa ne wa ana awwalul mu'miniin, te Moussa wax dëgg. Léegi comme nuy Moussa ak kuy Moussa. Benn ay kii ci Sénégal man ne man Moussa. Te li gën a neexati bàyyi dafa wax ne man prochain boobu ñoo doon Moussa. Ñu Yàlla yi foofu Moussa du leen dellu gëm dañoo mokk. Man maay maa dafay tëj ma teg suñu tànk man Cheikh. Araani bi ko yow surtout a bos sere mu ne ma ko Moussa dikkee man maa may cocc Moussa comme man maa may cocc. Loolu tey déggee kon bàyyi mooy dégg. Man tamit tasiru jibaal yooyu yëpp min jëlaali isa la dagal fa tasiru wasa. Sëriñ bi ñu sant Yàlla baax ngeen ndokkeel. Ñi nga am mbégte ak kontaan lool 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 ci xadara bi di wax ne bàyyi dama ñëw oote fekk ay oote ba pare ba dem ba dem ba dem ba dem. Bàyyi man bàyyi dama ñëw jóge ci kaw mag ñi. Ñu ne waaye biram laa tukki fi hayati zuhratan wa ura fawqa al-jibaali bila kaddin wala taxaddi. Loolu mooy lan gaa yi? Loolu mooy lan? Gaa yi oote ba jàll, bàyyi mu ne man bàyyi dama ñëw jóge ci kaw mag ñi wàcc ci kaw ngan yi. Xam nga luy firi? Loolu mooy mën a saahir bi day ci kaw masaahir yi. Wala du noonu? Mën a saahir masaahir yi day ci kaw masaahir yi. Xam nga loolu luy firi? Pépp dugub bi ci boppam boo ko jiyee dafa dox ci dund ko, dox ca, dox ca, taxawal nekkal la. Kooku mooy Cheikh Ibrahim. Dox ci doon gaa yëpp pare dañ ca kaw. Ma daw nekk ba di ci kaw nag, ma ne man daa xool naa xool xool naka la gàtt nekkee sama sëriñ. Tey jii may wax naan naka la gàtt nekkee sama sëriñ. Loolu damay woon démb nag ci Cheikh naan man daa xool naa xool naka la Cheikh nekkee ba nekk sama sëriñ. Mais man am naa fas ma moom fas moom sama was pépp dugub bi nga ba ci kaw ba dara man naka la gàtt nekkee sama sëriñ, parce que man maa ko moom waaye ci kaw laa jaar ba gàtt ci kaw. Ñu ko waxee gars yi ñu ne soo ko firee lim doon gars yi dañuy daan. Fii laa wax ñàkk fay wax yu ndaw rek ne bàyyi dafa nuroo Yàlla, gars yi tiit. Bàyyi dafa nuroo Yàlla. Loolu rek ay nit di def ay live guddi ak bëccëg di inkaar te bàyyi dafa nuroo Yàlla. Bàyyi ne nii tax sax nuroo Yàlla bi sifaati saati xaqan rubatan fa huwa kooku muxtaaru baraya xam tëkk kiyaani kan muy tax moom si yéen tubaab la bàyyi wax ne kii mooy xablal baraya, kii mooy muxtaaru baraya. Bàyyi mu ne inni nii xablal baraya hubbuhu shughlu jinaani huwa akli wa sharabi huwa diini wa jinaani huwa unsi huwa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubuhi wa qusuri wa xiraasi. Dem ca kanam rubba sin kuntu arju waslu husna jafaani mazaqu jidi jihaaran axadri min makaani buhrasin min qibali hubbu baxaati lam yanaalu maa aradu qad bala sama kafaani. Kii mooy Cheikh Ibrahima. Jaamu Yàlla boobu bi ma tàndalee fii ci biir xolu Dakar bi yee na ko. Ndax Sénégal bàyyi dafa gàtt ñëpp du àjjana Sénégal. Moo ko bind fa Sénégalu ya wii taxta zilli Muhammadi wa ya'budu rabban jala sànn mu waxee.
Fa man zanna shay'an ghayra haza fa zannuhu saqimun alilun batilun. Benn bàyyi loolu mooy bu ñu ko gis lan tara mën a bëri am na qatara mos waaye kenn mooy Cheikh Ibrahim. Benn waay bu feeñ fii rek ci tey ba ñu ci àll ngeen feeñ moom tey ba ñu sën bi diini ma tax axad na Allah ma tabaaraka ko ne fa man lii bil ilmaadi bil taybati bil naqa maqari yaa axiran maradi andi lay mëdd sax ma bi benn tas islam ahmad baqam ki mooy Cheikh Ibrahim. Alxuraan wax bi yàgg ne Isa jaa nasrullahi bàyyi na man la doon wax ba is alxuraan moo yonent bi wàcc ay na ci bi saar bi ne ko Isa jaa bu dikkee ko ñëwuloon Isa jaa nasrullahi wal fath bàyyi bi Sénégal ne waqad jaa nasrullahi wal fathu wantaha bil kufri wa jaa Ahmad.
وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى الكفر والطغيان إذ جاء.
Cheikh Ibrahima lépp alxuraan la. Bàyyi na si ñaar fi laa lii mooy kitaab wa sunna ku Yàlla di bal mooy njëkk. Kon bu ñu sunna bu ñu bàyyi noppalu ahlu sunna wal jamaa ahlu sunna billahi laa ilaaha illa huwa moom mooy lépp sunna. Moo tax mu ne fa yaati masiihu yaa ko wax léegi sax ci alxuraan fa yaati masiihu wa rijaaluhu bi diini imam asmita hunaalika amal faydu laa shakka lan rajo rabbina wa sharru share nga koy jax share xëy na ko càkk loolu mooy lan ku ma andi benn sharia moo la ko càkk share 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 sunna sunna luy sunna farata mooy daal Muhammad sunna mooy Cheikh Tidiane xàq mooy bàyyi. Yaa ngi dégg ngeen wax ku nekk sa melo lan la tur lan la xàq nga lan la nit ki na xam kuy boppam. Quran moo wane Yàlla moo wax ci Alquran ne inna aradna al amaanata Yàlla moo jël amaana bi jox ko ala samaawaat jox ko asamaan yi asamaan yi ak ñu bañ ne liggéey wa awal ardi suuf ak nit wal jibaal dañu bañ ñoom ñëpp fa bañ am minhaa wa shaqna minhaa wa hamalaha insaan innahu la zaluuman. Waaw léegi nag asamaan attanu ko suuf attanu ko dañu attanu ko nit dañ koo pare suuf attanu ko xanaa kon loolu du boor mbokk loolu du boor asamaan dafa lànk ne attanu ko suuf bañ dañu bañ nit dañ koo pare di moom suuf attanu ko loolu du ci xalaat kon la loolu ba pare Yàlla xas ko dafa innahu la zaluuman jahuulan. Zaluuman jahuulan mooy lan? Tooñaa ko ak réeré ko bàyyi na déedéet du loolu. Bu dee ci Yàlla im amaana bi la mooy zalooman mooy lan? Mooy ak tisaabu bi sa tax joxoolan ak joxul bi si wàlla comme ñu jël subhanahu wa taala. Kon ñu Sénégal di nuyu boole di ndokkeel di nuyu doomu Cheikh Ibrahim di nuyu surtout Baye Niass yi fi toog yëpp waaye di nuyu suñu sopp yi fi toog. Man nag su ma limee damay juum waaye danaa lim lenn rek. Maa ngi toog ak kenn koo xam ne kenn la ci man xam ngeen ko yéen ñëpp teg ngeen ko ba sonn Mouhamadou Noor maa ngi ne ko baax barke dem daal bi këram ba ma fa demee macha Allah dalal ma dal bu rafet xale yi fekk ma dal bu rafet ñu waxtaan waxtaan bu rafet ñu ngi xaalis bu bari jox ma ne maa ko def ci xadara bi moom la ñu toog. Kon xam nga bu ñëwee fii tudd te du loolee ah caaxo daw bi ñu gàmmoo caaxo délégation bi ba caaxo tëj andi ñu bir xam nga bir te kaw sama encore ba kon teraanga bu ne moom muy ci fu nekk nii maa xam ne lu bari waaye nag su ma defee muy rek damay fay one by one naka nag peut-être waa suuf suuf nii ci man leen nekk baax ñu ko ko baax a baax ba dellu si taw yi di gërëm bu baax soo ko koy jógee nag comme jaam ni ko waxee léegi Kër Massar ñoom Touré ñoom Bachir ñoom Kar Barkal Ousmane Ndiaye ñoom ñëpp ñoo jógee nañu Kër Massar rek ñëw suñu kër.
Di ma ndokkeel ci gàmmu gi nga xam ne moo war am tey jom xaalis ba déwén. Maa ngi ndokkeel, maa ngi leen ziar, di gërëm ñëpp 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 encore ci dara. Waaye maa ngi gërëm nag encore suñu bàyyi bu baax ji nga xam ne kii maa toog, kii moo ñu suñu xadar juma. May waxtaan ba pare keroog, waxtaan bu tàng la waxtaan nag. Bi ma paree mu jël micro bi moom mii seede ngay dégg rek moom mu ngi teew. Mu ne ma sànq ñaay mu naa mu ne kaa ma dina benn xës ci li ñu waxtaan sax ba léegi nii. Mu ne bàyyi dafa toog benn bis Cheikh Ibrahim woo man ñëpp ne leen dama indi ma téere yi ma dindi lii rey nit ñi. Waaye yi nga xam ne ku ko dégg da ngay dee ma dindi ko. Ma mu dem de nee na ma ngi def ay téere ba téere bi dafay dara téere bàyyi na nga dégg naa bàyyi am na ci ndigal man cee bàyyi ko dégg dégg ko dégg dee. Xam nga ba ma yëgul nii ci nga tëbbal bi kan may bàyyi am na ñu ci loolu ku ma bëgg sama du waay am na ñu ci ne naan loolu ma tamit te nag amul benn kat ñu ne loolu yéen sax amu ko naan ak kay wa in tad'uuhum ilaa hudaa waxtaan yu si leen kon ngay ñun ku gis ak ku gis rek bàyyi ñu wax dara ma ko dégg mooy ñu fi bëgg mooy ku ma bëgg waaye boo bëgg nag xam nga ñu dal Muhammad wa man yaraani gis ba xam may Cheikh Tidiane ah fi la tëbbal bi ba is an ni taw gi la xalifatu mohibatan man shakka fi sa arawas ñu ci la afra was nañ sant Yàlla baax bàyyi woon dëgg ñun kooku mooy suñu sëriñ, kooku ñu gëm. Àddina bi nag jaxasoo na fu nekk tey. Laay fi bëri na lool, laay fi bëri na lool. Chaque jour gaa yi def laay di inkaar ñi gën a baax bi te ñi gën a baax wilaaya ka fa gën a baax mooy Cheikh Tidiane. Wilaaya yëpp ñu yaatoo ka fa gën a baax mooy Cheikh Tidiane. Xilaafa ka fa gën mooy Baay Ñas. Ñaar ñoo gën ci àdduna, kee mooy islam, kii mooy iman, kii mooy ihsan. Borom Makka mooy islam, borom Fass mooy iman, borom Sénégal mooy ihsan. Te loolu ku woy dama jël sur la ndox ma ngi bàyyi ko wax loolu dama ko dindi. Moo tax ko rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al. Waaw, ñi ngeen ñu wax la ñan abraar mooy yonent yi ñi ngeen rek yonent yi ñoom ñu ànd ak rey ñan la. Ñu sant Yàlla bu baax. Tarixa Cheikh Tidiane kenn mënu ko tilimal, kenn mënu koo tilimal, bu ko tilimee tilim bala maa dee ñu amuy lay ah kay léegi yaa ko bay ñu amuy lay. Tarixa boo xam ne baa nga def ne 11 billahi def fatiha istighfar sant annabi hayya la ngay tax nga bilaal lu nekkee bilaal ban baat ma ci bilaal ci baat yooyu ndax 11 billahi mooy bilaal bi wala istighfar bi sant annabi wala lay ban la ci ban la ci wala ni nga defee la. Yàlla woo kenn dafay ne nii lay defee amut. Borom subhaanahu wa taala moo wax ne inna fi xalqi samaawaati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahaari la aayatin li ulil maa man ulil albaab allaziina la Yàlla wax ay mbooloo la encore mbooloo lañ mooy gaa yi nga xam ne ñoom yazkurullaaha qiyaaman wa qu'uudan wala waaye tey ñoom nañ toog ñuy toog di leen subhaana taala ne lii bidaa ñun ñu ngi sant Yàlla ci biir bidaa. Léeg-léeg nag borom xam-xam yi tamit ba nga war a sabiti naa bidaa asana naa bidaa asana amul, bidaa asana amul. Mais pourquoi nga jël bidaa bi asana? Waxal leneen loo war a wax, sunna asana, waxal sunna asana, waaye bidaa asana ak amul. Te ku bidaa dara la ku ko daa doon fii lu bokku ci, bokku ci du dëgg. Kullu bidaatun dalaala fii lay point xam nga bokku ci bàyyi mooy dalal bi sax laa ay hidaayat bu ñu ko defee lu baax mbokk yi gërëm seen bu baax dalal bi sax ay hidaayat kon bu la bokku ci lay bàyyi na say ma ko jóg très bien. Kon toujours mbir mi gars yi bu ñu bëggee am ndam dañuy indi ay di ko jëlee gars yi su fekkee kenn lay dem su fekkee ñooy biir islam su fekkee jël judd yu dal sax mooy sëkk bu ngand bi nag jub na 40 ans dara lan la doon dund na 40 40 ans ci mag waxul dara 40 ans laa wax dugg bi dara am 13 ans Muy 53 ans mu doon Isra wal Mi'raj, door indi charia. Kon charia bi ngay wax ni moo mujj. Ah, dafa jógee haqiqa ñëw ci tariqa, ñëw ci sharia. Ñun nag nihaaya mooy suñu bidaaya, ñun tamit shariatu, tariqatu, haqiqa. Lii mooy dëgg. Ñun sax dafa dund ihsaan, ihsaan. Soo waxee nag gars yi de dama ne dund na kër bàyyi 40 ans. Ñu dal noonu dund na kër bàyyi 40 ans, dund kër Cheikh 13 ans, doon dem këram dund fa 10 ans faatu. Dégg nga wax, dund na kër Cheikh Ibrahim 40 ans, dund kër Cheikh Ibrahim 13 ans, dund këram 10 ans faatu. Muy 53 ans, muy 63 ans. 63 ans yooyu nag ñu ba léegi ne ko dem Màkka da ngay def jamra, def ñetti saay-saay, ñetti xërëm, jamra suxra wusta kubra. Boo demee fii 7 7 7 3 fois 7 ñaata? 21 3 fois ñaata la? Muy 12 500. Parabole la, bàyyi parabole la, loolu mooy dund sang loolu mooy gaa yi bàyyi xool nag gaa yooyu ñu samp na bàyyi li nekk si xay bi lil fuaadi li ruuhi laysa fiihi raybun. Kon jamono soo nga rey ko, seytaan yi mu ngi ci kenn mu ne mu ci yow sa ruux gi fu mu jógee xamatoo ko, rayal. Yaram bi xamoo fu mu jógee, rayal. Xol bi loolu lii mooy jamono yi lii ngay rey bu dee ngay jël sama taal. Moo tax Cheikh Ibrahima ñu ko gën a baax, di ko def bu baax. Alquran Baqara ba Naas dafa yëpp muy gis Yàlla. Léegi ñu ne ban aaya moom la gis ban aaya moom
Ah, gaa yi neen laa tudrikul
ban aaya moom gis rek gannaaw ma waaye aaya bu waxee la.
Gaa yi nee nañ laa tudrikul absaaru.
Waaw, ban nga dee ñaan laa tudd absaar wuyu tudd absaar wuyu tudd absaar déglu baax yow déglu ala xanaa laa tudd bàyyi na nag bëri bi muy ihaata baatu absaar idrak idrak la wax idrak alxajju an darkun idrakun idrak idrak kenn du ko Yàlla Yàlla ala lu si bëri Yàlla mooy bëgg Yàlla nag am ku idrak moom am koo pegg Yàlla am koo pegg ko peggal ñu doon sama pegg Yàlla axaata bi sirri xaqi ay ihaatati bi kulli funuuni wal maxaani wa huwa sallallahu alayhi wa sallam.
Axaata bi sirril xaqi. Ay ihaata.
Bàyyi ko bind xam nga idrak mooy lan? Soo jëlee ndox jël sukar ci sa ndox la woon, sukar gi ndox nga ne ba dugg ci biir. Bu dee ba seey soo ko ndox mi foo ma toog rek sukar nga lal la sotti na mal. Lii mooy idrak. Moo tax naan ko attaay yi da nga jël attaay teg muy benn maqam, nga jël suukar teg muy ñaari maqam, safara teg ñett, ndox ak naanaa muy juróomi xadara nga def ko ci benn maqam yi tàngal ba mu pare nga def ko mu nekk benn gaaw gën a soo defee noonu suukar nee na mës na ma, ndox mi ne ma mos na ma, ataay bi ne mos na ma, safara bi ne mos na ma, ndox mi ne mos na ma. Juróomi xadara ci benn maqam. Moo tax nii ku nekk baada sala Mustafa laylan juróomi xadara yooyu nag la Yàlla wàcce ci kenn ku nekk ci ñun. Ñu sant baax di leen nuyu di kontaan trop, xadara bi naa trop. Gars yi jàpp leen ne gàmmoo gi mu ngi jël 10 heures ci guddi, 10 heures ci bëccëg. Gàmmoo gi ñun suñu gàmmoo 10 heures 10 heures loolu lañ gëm, loolu ci gàmmoo ñun bu kenn bus même bu nga ñu demee bàyyi ñu dem, waaye ñun nañ ko ba 10 heures en bas arrière. Malaaka yi nag, malaaka yi amul tapet en bas arrière ñàkk bi Yàlla wàcc na Yàlla wàcc ci kaw suuf si toog, ñun sax wàcc fii toog, Cheikh wàcc bàyyi wàcc mun na nekk de Yàlla mën a aajal man sa kër bi. Kon nañ def Yàlla xoolal Yàlla booy wax ci moom nit ñi dañuy wax ne yow da ngay foog Quran woo moom ay na ma noo àndee Yàlla lii nga lii ba pare yow noo àndee la pare muy benn. Yàlla mu ne yonent bi waaw ana fii ko Rasulullah noo àndee moom ina ma wali ko allahu wali mooy si noo àndee moom ini jël ko ne xalifa noo àndee bàyyi boo xam ne ñoo xam ne ñoo xam ne yow ñii ñoo yow yaay ñoom. Ñu ngi sant di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen mbégte lool. Di gërëm nag sama doom ji toog fii toog, sama doom ji Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye maa ngi gërëm, Ndiaye Ndiaye maa ngi gërëm sama doom baax ji, yaa baax, yaa si, yaa sell, yaa ngeen fan jàmm, xale bu ndaw yaa ngeen defal bu barke lool. Waaye nag sama oto mi ci kanam, sama sant, sama xarit mi ko maa ngi ñëw léegi bi tey bu sonn bu ndey mi ko maa ngi ñëw léegi bu ñëwee nga wax yaay kan mi ko bi ñëwee nga wax yaay kan Micro bi moom xam na kuy bite. Ah, xam na ko de. Micro bii nag sans fil la. Wala noonu sans fil am na fil. Barke Rasul ba mu ne fil du wax. Xam ngeen ne fii lii lu muy xam ngeen lii lu muy xam ngeen bu ngeen lii lu muy xal ma wax la moo tax lu mu yàgg taxaw fii. Boo tegee rajo rek soo génn normalement nga teg rek télévision rek image génn normalement waaye boo bàyyi yëpp mu dal di dem. Moo tax fii bi koy branché mooy jaww ji ci lay branché. Moo tax courant bi tax na loolu courant bi mooy xaw courant bi plus mooy daaw mooy jëmoon contact ko tëj mooy malko bu tey nag ñu ñëw naa suuf bàyyi ko ñu sant si tabasaqa ila sant Mustafa. Léegi bala may jeexal nag, bala may jeexal, maa ngi toog ak suñu sëriñ, suñu soppe, doomi ko tedd, jëme ko ci ko tedd, sote ko ci ko tedd. Jaam Yàlla bii daaw si daaw moo ko defoon. Ba mu tàng jër kenn mën fa nekk Sénégal soo bëri ci moom. Bàyyi moo daan départ kaw la kaw yaa ngi foo jëm mu ne si Yàlla yi coow li ba ci la ci kaw mu dugg yëpp ñoo jël lu koy wax lu rëy. Kooku soo fàtte ñàkk naa ko lool ba bëgg mu fàtte ba sax taw te billaahi day dox, day jóg, day jóg. Ñeneen ñu ne ma ne sëñ bi da ngay jóg dox, yow da ngay dox pare ko mission bi jeexagul, sa mission bi jeexagul, man xam na loolu. Kon doomam dafa yebal tey bu fi tey ñu ngi koy def wàcc ci wàcc waayam. Moo na sama xarit Baye Touré, xaw ma nu ñu koy waxee, Maxtaar Touré, Maxtaar wala Maxtaar ñang bo. Waaye du ma fàtte nag sama soppe dëgg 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 ak Seydi Abdou Ndaw. Xam fu mu toll Abdou Ndaw, Abdou Ndaw yaa baax ak ñu ngi baax Abdou Ndaw. Démb dama toog xool sama téléphone rek, ma naa woon léegi nii suuf nii ne wax dafa tax biir ma xool nii biir xool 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 appareil bi ñu gis bi plein bi plein bi plein la gis te ma maa mooy am ndaw mii nañ ko may ko baax la dalam gii ak sellam gii ak noppim gii man topp lu bari. Dafa baax bu nekk fay, dafa baax bu nekk fay fekk ak am fulla li muy def xam ne Yàlla koy def moom, li muy def Yàlla koy defal. Xadara bii ba muy dëgg dëgg ñoom moom lool xadara bii billaay ba muy tàng dëgg kenn du ko ñëw am na mu bëri. Maa ngi rappel bu ñu daan def conférence Touba yi koy tappe lu war a mat 5 ans, saa bu ñu ko bu ko pare bi jeex jël nañu ndox yëpp daal jéem a wax ñu ñëpp sëñ bi ñu ñëpp ñu sax waxoon na ko doon bi nit am nga yoolu ka xaw a te yow mooy def dara kon am nga ñàkk na ci te def ko pendant 5 ans koy def te ndaw yi ndaw yomb am ay riche yóbbu ay faar, xam ngeen faar côté man day matt côté man matt di xëcc la woon parce que laa nekk moo tax amul gàcce. Côté laa ko nekk côté léegi man ana res bi, léegi man ana gàttam bi lépp moom non lépp non daa wow.
Daa am ay caas.
Waaye nag yooyu gars yi nga xam ne dañuy fi mu ne waaye ñu fi boobu moo baax. Am na ne ko baax ak gàtt yi neexee na lépp a ñëw. Kon ñu koy def baax am na ñu ngi ziar baax, ñu ngi bëgg ci yow, kon nag trop ci yow. Waaye sama soppe bi ne yow nag sama soppe noonu Serigne Aïdara maa ngi bàyyi ko ñu tuddee sama yaay. Gars yi ko sama yaay mu dem bàyyi nag ay ma sama yaay mu ne xanaa xamal ko sama yaay nangul boobu la ñu koy sama yaay muy taxaw Serigne ah sama yaay demoon na ma gis nga kii bàyyam moo doon ñëw càmm ci ko bàyyam moom moo doon ñëw càmm ci ko boo xam ne tout tànk jàng Alxuraan Léegi nag gars yi ne seen ay jabar man ah kay xanaa dañoo fuur waaye mos ko ci waaye lam dal dal ak yooyu xam nañu ko ak faayu waaye tiggan ci kaw waaw man jàng naa yooyu man noonu la jàngee lam galgal cheikh ci kaw waaw faayu li ko xaj li ko ñu xam ne loolu xam ngeen.
Waaw, gawar waaw. Yal na
Yaa yéen ak baajoor baa boobu ak baajoor
ak
Ay ngemeñtal.
ak xaj ñu pay dafa gën a pile moo tax
ak siitu tooy.
Si soo ak suñu yi amoon na papaam dana ñëw daal di fekk ma foofu bi daal di laay laay la su demee julli fajar ba ñëw fekk ma ci jàkka ja man Babacar man maa ngi noonu tudd ma ñëw ko téye sama bopp bi ne ma tari fàtte ba léegi di war a mën ci koñ ma papaam moom moo ko defal moom mii di war a mën ca koñ ma su ma tari fàtte ba ma lay jeex mu ne ma demal toog incha Allah fàtte leer fa dana ñëw ci yow billaay di baax yàgg na. Léeg-léeg mu ñëwoon tari ma xol wala ahad xol wala ahad wala xol ko fala wala xol ko binaas sànq toll na mu papa bëgg ma lool ma lool. Kon su ngeen tey ba am doom mu jël kii ba gis nii ah suñu xarit woon ñu ndaw xale dañ ko faawoon boobu dafa ko jëppal boy gentleman la woon ñu faawoon ko ñëpp nag ñëpp ko faawoon bu ñëwee ne kay bàyyi day fat ñu ñëpp dañoo rek boobu mu nekkoon xale boo xam dafa rafet jantal ñu bëgg ko lool mu dem jógee bàyyi ko dem jàngi kenn bàyyi ko foofu ca dara ñu ko jël xam toogaat te tey day liggéey day liggéey ba ma demee jaaxu ci sama dëkk la man mu fay def ay gàmmu ba mu yàgg moom njëkk wax ni ma Babacar ma defal kër fii ci jaaxu ci def fi kër dëkk boo dëkk soo demee bu bët sax ñu ñëwaat du dëkk def fi gàmmu def fi kër. Alhamdulilah tabax naa ko kër bu rafet bu nice bu rafet ci am bi bu rafet la tabaxoon jox ñu ko bu rafet bu mel ni panal seen néeg yi foofu kër ga ku dugg kontaan ku fa dugg kontaan dafa ca kaw koy ca biir xale kër laa ko tabax te loolu moom moo ko liggéey moom mii kon maa ngi ko si gërëm baax bàyyi su mag bàyyi su ndaw wala bàyyi su bëri maa ngi leen sama sant sama xarit kii tamit ba naa ah dana baax de wala day doon coow li bëri mu bàyyi woo ma téléphone ba ma yëg ma dana baax coow li bëri na saaga yi bëri na ci yow waaye bee dana baax bis ngay ñëw ñëpp dañuy ñëw ci yow bàyyi bis nii moom dana baax. Alhamdulilah alhamdulilah tey su ma demee ba xam dama mel nii surtout bàyyi toog dama bàyyi toog ñëpp toog waaye damay sant Yàlla ci lii sëñ bi te lu bëri woon ci sama yaay te nag coow li ba kenn rek la woon amul kenn ku war ma sa lu mel nii amul dégg amul waaye yaa ngi si dal baax di bu baax sëñ maa ngi nii baax sama soppe sama xarit yéen ñëpp su ma ñëwee damay juum damay juum surtout bàyyi maa ngi nuyu ñëpp di leen baax chaque jour ñu sama chaque jour ñu daal moom ñii sama soppe yi ko xam nii su ma nee damay juum maa ngi nuyu barke si déglu koy ñëpp daal di nuyu mboolem ku fi teew ku teew ku teew ak kan Baram Seck antaw bii sopp Yàlla bi nga xam ne moo waxoon ne Baram sax man xam mu ne ma sa kàmb ko jógee jënd doo joxe benn dërëm Baram Seck mi moo waxoon Baram Seck moo yor antaw bi fii ci Dakar Ndiaye mooy ne ko baax sëñ bi wala ko lool nag xaadim umm wala ko lool mu def bara droit mu ngi liggéey liggéey bu ci ay liggéey bu rafet liggéey bu rafet la koy liggéey lool rek day liggéey liggéey bu rafet kon ñu ngi nuyu Barham bu baax. Bàyyi nag moom dafa jël yéetal Isa Isa dafa wax ne man ansar ilallah xawaari yu ne ko man ansarullah bàyyi na ansaru diin kon bàyyi bëggoon dégg diin dimbali diin nañ dimbale ñu sant Yàlla baax di nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp ku mu tuddul ku mu tuddul maa ngay fàtte ba léegi ngeen di tudd nañu kon tudd naa la waaye nag dokku bàyyi amit ñes wax la maa ngi nuyu baax kii moo ñëw sama passeport ne sama papa ne nga ma dem Màkk xam ne maa ngi nuyu baax di ko ndokkeel ñu ngi lay gërëm bu baax doomu sëriñ si waaye yow da ngaa nekk taalibe taalibe ba guddee ba ci kurus ñu nga yor ñu tuur xam nga yow nag Amul looy wax, waaye xam naa daal naa ko jot nga yaa ngi wax kon naa ko ba lay defee ba asalaam lii wax ñu nekk ba den ziar sama soppe, sama xarit ci la abidi. Maa ngi def baax baax, sama rakk ju baax, ku baax, ku set, ku set. Fekk naa ko ba tey, xam naa lu baax mu ngi daan ma wax ne sama yaay man su ma diggante Yàlla bu neex rek dama ñëw ci àdduna. Loolu yàgg na moom nii ku baax la, kon ñu koy def baax mu ci àdduna ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Abdou Khafour moom tur bi rek rabal yëpp. Abdou Khafour, Khafour mooy lan? Mooy jéggalaa koon bi. Abdou mooy jaam, jaam bu jégal nit ñi kan la? Jaam bi jégal nit ñi kan la? Huwa abdu haqqan wal anamu abdu fa kulli yaa muxtaar ku ñu rek des. Kon Abdou Khafour ñu ngi baax doon na kenn di kontaan trop. Xale wax na ci wax rëy rëy rëy, xale ñoo ci wax ci yow, wax ñu dégg rek te taar te dafa tay ci ni ngeen sa waree, ni ngeen daralee, ni ngeen teggin bi, yar bi, adab suluk bi, kenn Yàlla fay ci tey bi. Ah, yéen nag gaa yi da nga ne alaman gàmmu gi ba mu commencé ba léegi yéen ngeen kontaan ñëpp ay sama imam. Imam Touré Cambérène ban bu neex bi maa ko nekk ci gannaawam pendant 40 ans musa di dugal imam bi 40 ans musa def te baat bu neex Yàlla ko may maxaar bi bu neex la ji imam Touré ñu ngi nii toog mu lay toog kala ba maa ngi koy fi ànd ak soxnaam ak doom yëpp ñu ngi ci boor bi tey. Kon imam ñoo dëkk ba di ziara rafet na, waaye imam nag imam ma nga xëy dara waaw. Kon jeex na, kon xam nga bu baax wax nga dëgg moo tax ku ne baax ku dégg Alxuraan bi xoolal toog naa ci gannaaw 40 ans man laa wax di ko déglu mosoo dégg mu def mas yàq subhanallah kii musu ko wax loolu dimbali Yàlla, yal na Yàlla ko ñëw loolu dimbali Yàlla kese nag sëñ bi barke ko Alxuraan bi yàq Alxuraan ku jàng yàq joxu dugub la booy jàng di yàq xam nga booy lan tax yàq moom Yàlla ko di gis yàq la. Kon gis Yàlla moo dagan, gis Yàlla xam lu xaram gis du Yàlla. Cheikh Tidiane mi doon tarixa bi daf ne al insaan mahjub laysa bil insaan innama huwa kasaati alladi laa huwa fiha. Kon gis na dagan na Cheikh ba wax na ci bàyyi wax na ci yéen sax wax na yéen si wax la wax soo waxee àdduna tukki yéen wax na gis Yàlla wax na sax ne aanamu la aanamu la lu day wax naka lay wax ci jamono bi ngir lan wax ne gars yi nga xam ñuy yàq tarixa tijaan di ko saaga di ko tuur tarixa tey muy seen tarixa yi bàyyi si ne fa bii fi tarixa xatmi ahmada manhaju ama tarixa xayri laa atanhaju tarixa boobu la bàyyi wax ne nasiihatu minni ila ixwaani fa tumsiku tarixa tijaan tarixa ma dafa ñu sant Yàlla baax ñu ngi leen di waxee ñëpp suñu maam ay saa moom ñu baax alhamdulilah xaw nañu bàyyi toi départ toole bi yàggee rafet na bàyyi lii rafet na taal na kontaan nañ ci baax fii ba fi ñëwee dafa lu rafet lu leer ñu fiy dégg ndax dañ la xam bu dul dara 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 nañ bàyyi Yàlla sax man sama jarbaat la, sama jarbaat la loo ci xam da ngeen lu di mag bañ a tax rek ko fekkee woon fekkee ngeen ko voilà. Kon mu demee ba di yàqu ci biir seen waay sant Yàlla am na. Ah, barke leen laa jógee kër ma ñëw dalee boy xale ñoom Cissé ñoom Fall gars yi tatagal ma ci buntu kër gi ñëw yéegal ci benn parfait ma toog saal bu rafet climatiseur baa ngi toog ma ne ah fii moom xanaa ñu àjjana bi ñu ma kay jàllaat fii bés bi après ma yéegal benn étage toogaat ma ne fii moom fan la xanaa fii mooy fi daw si ñu ne noonu paree ko ñu ne ma ne xanaa kon fi mu yii di ma ne ma toog moom mu ne tal mu ne tal mu ne ma ko doon te cinquième étage foofu ñu ko denc cinquième étage mooy xasara cinquième étage daga nañ tabax leen ko gars yi tabax leen cinquième étage deuxième étage boobu xawaa leen loolu du ko tuddi. Gis naa lépp, gis naa lépp, maa ko dox sama bët. Man fa ma toog sëriñ bi li ma gën a neex man dama bëgg lu rafet, Yàlla may noonu man dama bëgg lu rafet. Léeg-léeg gisoo gars yi sax bande yi léegi nag sax gars yi oto yu bëri yi oto yi loolu non ko bëri lee oto bu Kan pour mbaam yi, pour xaj wala pour gone yi, du pour nit ñi. Bàyyi mbaam ci na ma ko aaye lu la yàqal yow bàyyi ma sama ko rek sëñ bi xam nga
Te yaa ci waaw, te ñoo la ko gën a bëgg. Te ñoo la ko gën a bëgg.
ñoo gën a bëgg moom nag. Du dëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Ba ma demee toog xool saala bi, macha Allah, mu ne taar baa ngi ñëw ci man, taar bi tam seen sant ngi feeñ ci moom. Seyda Mariam wa Cheikh Ibrahim Niass laaxul sama góor boobu ñu ca boor ba fee toog na pata pate ma te doomu mooy doomu kii waxtaane bi ci ba léegi. Suñu mbaay bi nga xam moom lañ gëm, doom ngay toog, mu ngay toog. Xam naa ne balaa dem nañ tàggoo rek, bu yoree mooy tàggoo rek. Fii sa jawtaay fi nekk tàggoo, dégg nga, war noonu na tàggoo. Fii sa jawtaay fi nekk toog looy nekk fekk appui. Fii sama jaay li mu am rek c'est pas le bi loo mën ne am mbooloo mi yëpp tamit même bu ñu génnee man sama laa gëm. Mbooloo mi gëm ma sama jaay lool, ay billaahi man sama laa gëm te boo man kenn ku moom kenn mën tax mu gëm kenn, kenn mënu man sama doy na ma. Waaye ma kafaani kenn ñu ngi ndokkee baax soxna si bisimilah feeteel doon papa daam ndeysaan. Soxna waaw, soxna Aminata Niass maa ngi nuyu baax, sama yaay mu tudd Aminata, kon sama yaay ba pare nag nekk sama sëriñ. Kon maa ngi ndokkee baax papa daam, xam ne ko baax dama mi ñu sell ñoo xam ne samay soppe lañ ñoom ñëpp ñun seen àll bi karama laa wax, ñëpp samay soppe lañ. Kon maa ngi nuyu dem rafet gaañ lii rafet na, lii taaru na, lii set na, sell na. Gàmmu gi commencé ba léegi dañuy ñaan rek, ma ñaan ngi nii dafa war a jàngal xol ñu ubbi gàmmu bi. Comme ni amoon ay gan nag dañuy pare ba dañuy dem ñi ci des def ci nag léegi ñu commencé gàmmu gi nag ba jant bi jëm ca kaw, bu kenn am ba arrière, am ba yox yoxi te Yàlla dina xotteeku comme d'habitude. Xam ngeen man bu waxee nii, xam ngeen ni man bu waxee nii, ñu tax rek, waaw, ñu tax rek maay xaw a kii ni kii noonu rek, waaye bu waxee nii ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp. Maam Esa maa ngi ñëwaat ci yow, gërëm naa la bàyyi. Waaw, ñëwal ñëwal fii sans dara, toogal baax, toogal fii xel feetal kii ma sa gën bu baax. Waaw, maa ngi sant encore sama soppe doomu Barham Diop, président fàttali naa ko sant ba léegi maa ngi Amadou Diop, sëñ Amadou Diop maa ngi nuyu baax.
Moustapha. Moustapha Diop. Moustapha Diop.
Moustapha Diop am dafa dem dem, waaw, ñu koy nuyu rek, dem na, waaye ñu koy nuyu yàlla. Waaw, daa may daw boobu kii mooy borom kër Ndeene Ndaw, mooy xalifa kër Ndeene Ndaw, xalifa borom xam-xam bal la nag. Papa Cheikh mooy sëriñ, Papa Cheikh Tidiane mooy sëriñam, sama xarit yàgg la kii, xam ne ko mu nga dëkk kër Ndeene Ndaw fee du si man so lii njaay ca xorom sax mbaa sëriñ bu gaaw daanu rek ba na xorom de. Waaw, sama sëriñ daa bëgg tukki, daa bëgg dem wala léegi ci guddi ndeysaan, daa bëgg rek oto woon ñëw, ñu ngi koy yeewee di ko bàyyi ko nag ànd ak Cheikh Ibrahim. Maa salaam, incha Allah, jàmm sëriñ bi, jàmm salaam ñes dama jàmm yow jàmm ñoo fekkal jàmm incha Allah. Jërëjëf ñes, salaamaaleykum wa barakaatu, jërëjëf. Waaw, xaaral tuuti rek, 5 minutes. Léegi ngeen may tuuti sëñ Mamour, ñii laa yeewee, ñii laa yeewee, ñii rek yëpp sëñ yi. Waaw, non, yow doo gaaw a yëg, non, sëñ bi doo gaaw a yëg. Waaw, doo gaaw a yëg, toogal rek, toogal rek, te gaaw ma la yeewee, non, gaaw ma la yeewee, xam naa, toogal rek, yow soppi affaire bi. Sëñ Mamour Essa moo bëgg saa ñaari kàddu. Njaboot gi yëpp moo ñu macha Allah, alhamdulilah. Barke bi boo nekk kontaan na lool. Si sa sama jarbaat imam rajo baa ngi nii nag, kii mi imam sëriñ toogal fii ak si fii. Kon ñu koy jox kàddu gi mu sànni ay kàddoom wax ak jaamee déglu ñëpp. Sëñ bi jërëjëf, merci beaucoup, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ah, boobu naan waaw ñoom waaw. Ben. Day toog, day naan ndox, bu naanee ba pare day toog.
Waaw, AA 272 QD, sa oto bi nee nañ fi ko taxawal mu ngi baare oto yu bari war a dem booba léegi mu ngi dem. Kia la marque Kia AA 272 QD, demal nga toxal sa oto ngir nga mën a may ñeneen ñi ñu mën a jëndee seen oto li laay war a suuli buy naloo ki dana la koy. Macha Allah, macha Allah. Zakirina, jërë ngeen jëf. Ñu may a Cheikh Mouhamadou Mamoun Aïssa Diop mu sànni kàddu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci jotaay bu taaru bi, ci jotaay bu sell bi, ci jotaay bu kowe bi, di sant sang Barhaamu Njaay, di ko nuyu, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne rafet na lool ci jotaay bi nga xam ne def na ko tey ci digg Dakar, te jotaay bi kenn moomu ko mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon nag lii sax la ci faydu bi, sax la ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñun jàpp nañ la ndax dañu gis sa mbaax, gis sa oyof, gis bëgg gi nga bëgg mbokk, gis itam sa laabiir, waaye itam gis sa bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Dafa ñëw sama kër, ñuy waxtaan, ma am mu am benn baytu mooy jàng, baytu Cheikh Ibrahim. Ma gis bi ma koy jàng, ma gis moom nu mu yëngu. Bi ma tàmbalee baytu bi, muy yëngu di yëngu di yëngu ba may daaneel. Ci laa ne kii nag bëgg Cheikh Ibrahim, ci laa ne kii dëgg-dëgg mbëggeelu Cheikh Ibrahim moo fees ci xolam. Te loolu rek la ñuy rawante ak teggin. Loolu tax sama Barham Ndiaye, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ndokkeel. Sa liggéey rafet na, sa taxawaay rafet na. Di la ñaanal Yàlla dëgëral sa taxawaay ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Bi mu ñëwee keroog kër ga, wax naa ko ne ko ñun ñëpp Mawlana Cheikh Ibrahim la ñuy liggéeyal. Comme ñun ne Mawlana Cheikh Ibrahim la ñuy liggéeyal, ñoo bokk luñ bëgg, ñoo bokk luñ bañ. Booy gëm yi dañoo wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi lañu wax, waaye ñun itam dañu wax ne ndax ñoom dañu wax ne duñu tàqale kenn ci ay yónnentam, waaye ñun tamit duñu tàqale kenn ci ay waliyoom, ci ñi nga xam ne nii samp na leen ci kaw suuf, ñu nekk ay xulafaaw. Bon, pour wane ne lépp rek benn la, lépp benn la. Moo tax maa ngi sant Yàlla bu baax. Gis naa sa maxaba ci man, loolu tuuti maxaba bu mag a mag, waaye yow tamit kenn du la wax sama maxaba ci man, yow xam nga bu baax. Te li gën a neex nekkul sax neex na ñu lay présenté di wax yaay kan, waaye li tax mooy sa liggéey présenté la, te yow sa liggéey présenté la. Looloo tax ñuy kontaan ci yow bu baax. Sa njàngale mu kawe la, njàngale mu kawe kawe la. Te képp koo xam ne ci ron Cheikh Ibrahim nga taataane xam-xam, munut def nen nen lu mooy rafet su fekkee ànd na bëgg Cheikh Ibrahim, ndax bëgg Cheikh Ibrahim mooy validé lépp, mooy tamponné lépp. Kon nag li ngay wax muy neex nit ñi, loolu yëpp dafay wone sa mbëggeel ci Cheikh Ibrahim mi nga xam ne kenn du moom. Bàyyi rek ay bàyyi, kenn du bàyyi, moom rek mooy moom. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam dafa jël yetam dóor ko, géej gi ubbeeku. Moom yetam bi géej rek la ubbi, waaye Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom bi mu dóoree yetam bi, kiiraay la xotti, kiiraay yi nekk diggante jaam bi ak seen borom. Te kiiraay yooyu kiiraay yi rëy la, ndax benn bu mu ci tuddee benn rek mooy àdduna li muy rëy rëy yëpp kiiraay la. Kon nag kiiraay yi rëy la. Kon xam nga ne bon kenn du moom. Lu tax? Ndax laa ilaha illallah moom mooy yetam bi. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu def na lu gën a yéeme lu Moussa alayhi salaam def, ndax Moussa alayhi salaam bi mu sànnee yetam bi ay jaan la woon, waaye Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne laa ilaha illallah mooy yetam bi, ba mu ko sànnee xaalam bi yëpp la woon. Kon nag kenn du Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, kenn du moom. Tey engrais bi dafa yëkkati loxo mu ne bàyyi bàyyi, benn bàyyi bi di bàyyi zahir, benn bi di bàyyi baatin. Bu yëkkatee loxo bi ne bàyyi, ndax Yàlla dafay wax lu bari ci làmmiñ jaam bi loo xam ne jaam bi xamul. Bu yëkkatee loxoom ne bàyyi bàyyi, loxo bi dana am juróomi baaraam, baaraam bu ne am na pays bu taxee muy juróomi pays. Waaye itam bu yëkkatee loxoom ne bàyyi, loolu mooy ne ci bàyyi nag li ñuy jaar pour mun a wax lépp lu dul Yàlla au revoir, Yàlla rek des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Diop, kàddu rafet na, macha Allah.
Macha
Waaw léegi.
Macha Allah, bismillah, sëñ Amar Niang, mën ngaa ñëw nga jàngal Quran ji, gàmmu gi door a ubbi nag. Indi leen ko sées sëriñ.